Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziare seen mbokk Mouhamadou Lamine Sall. Ñuy dikk ak yéen rek ci déclaration bu gàtt ci lu jëm ci maanaam weeru kori wi. Comme ni ñu leen ko waxee woon, def nañ ay gëstu comme ni nga xam noonu lañ ko daan defee, ba am lu leer nañ ñi ni suba dimanche 1er mai 2022 mooy bisu kori, mooy bis bi jëkk ci weeru kori atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi ñu ko teg mooy fan? Ay gis-gis yu leer nañ, yu wóor, yu mbooloo gis ci biir réew mi ak ci bitim réew yi ñu wër. Bu dee ci biir réew mi, yaakaar naa xabaar bi nga xam moo jóge Mbiteyeen, ñu bari jot nañ ci diwaanu Kaolack, ñu wax ni ñoom weer yu feeñ na fa, feeñ bu leer nañ te mbooloo ko gis. Imam Hassan Ndiaye.
Jokkoo nañu ustaas di kenn ci ñuy taxawee liggéeyub journalisme ci rajo Keppaar FM. Mu xamal nañu am na ku ko wax ne rakk ma ko gis, mi ngi tudd Ousmane Bitey, di jàngalekatu alxuraan. Rakkam ji ñuy tuddee Mbay Xadi Bitey, ju mbokkal ndey ak baay ci Mbiteyeen, ci Tayba Mbitey ci Kaolack, muy ci environnement Kaolack, gis na ko ak maneen mbooloo.
Ausbillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bokki réew mi, man imaam Alhaji Ibrahima bi tey maa ngi leen di nuyu, di wax ne audio boobu ñuy dégg muy information buy joxe ne weer wi dafa feeñ, am nañu ko gis fii mbit tay Mbiteen Abdu, loolu wérut. Man de maay imam bi. Loolu di ci WhatsApp bi laa ko déggee ak ay wel téléphone yu may laaj ndax loolu am na wala xamut. Dëkk bii daal man maay imam bi, dégguma kenn ko wax ne dégg na fi, gis na fi weer wi. Kon loolu laay xamal réew mi, ñun de gisuñ weer wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki lislaam, noo ngeen ni nuyu di leen laaye biir ci coow loolu jóg ñu tudd ci dëkk bi ñuy wax Taïba Mbiteen ak dëkk bi ñuy wax Njaase Kër Gay, ne dañ fee gis weer wi. Mu bokk ci arrondissement bu Njeejen, bokk ci département Kaolack, direction Kaolack. Noo ngi leeral ne kenn gisu ko fi. Ay rumeur lay wax la yoo xam ne ay caaxaan rekk la. Waaw, ndax imaam yi ñu tudd ci man kenn laa ci imaam yi. Ibrahima Bitey mii ñu tudd, ku ko jege laa. Ba ma déggee wax ja rek laa ko woo, mu ne ma ay caaxaan rek la, kenn gisu ko fi. Kon noo ngi leeral loolu, leen wax ne képp ku jot lii tasaare ko ci groupe yi, ndax kat koo wóoluwul ci sa alal waroo ko wóolu ci sa diina, surtout maa fi mu ne nag jamono ji yi nga xam ne caaxaan yi dañoo bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.